Na waroo woon a yónnee ci moom, yow kilifaam nga, da nga koo war a woolu mu dagg li muy def ñëw wuy si la, nga jox ko ndigal mu def ndigal loolu, nga ñaanal ko mu dem. Nee na loolu ngeen seq. Kon nag nee na mi ngi jéggulu ñàkk teew bi ndax dafa am dëj moo waral teewul si Malick. Ñu déglu Serigne Bassirou Mbacke Khadim Awa Ba ci kaddu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général des mourides.
Bismillahi rahmaani rahim. Seex wa aqi Seex Abdou Lahad Mbakke Gaynde Fatma huwa afsaxu minni lisaanan. Kàddoom moo gën a leer sama kàddu. La Muusa waxoon Haruna ni ko wa aqi Haruna huwa afsaxu minni lisaanan, moom lay wax sëñ Abdou Lahad. Kàddoom moo gën a leer sama kàddu. Bu dee xam-xam moo nu ko ëpple. Bu jëlee kàddu gi jox ñu ko, ñu war a wax ci turu Seex Muhammadul Muntaxa, dana xaw a jafe lool. Waaye nag buñ delluwaatee ci njàngalem Serigne Touba, dañoo jàngal ni laa tafaalu shay'an bi gayri isnin fal isnu shartun fi xabuli sha'ni. Buñ ko tegee foofu, jommut ni kaddu yi danañ ko mën a yëkkati. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin afdali xalqillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaani ila yawmi albaasi wal miaad. Asxaab alsamaati almasaayiq alkiram, asxaab almaali mumathili dawlati wal sultaani albaladiyati bi Dakar, samaat alcheikh alkarim Cheikh Mouhamadul Mansour ibn Abdul Aziz, xafisahu llahu wa raa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yusharrifuni gaayata sharafi an ahdura hadihi almunasabati addiniyati alazima allati i'tadat hadihi ad-daairatu almubaraka tanzimaha sanawiyan bi xuduri ammina wa sadiqina alcheikh Muhammadun almansour xafisahu llahu wa raa, alladi axya bi hadihi almunasabati sunnata aabaihi wa ajdaadihi alkiram alladina afnaw xayaatahum fi hidayati almuslimin wa irshaadihim ila siraati almustaqim min xilaali tarbiyati suufiyati almunbasixati min kitaabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ana is ahduru hadihi almunasabati jalila atadakkaru tilka alalaqa almatinata allati rabatat bayna jaddayna salilay aljaddi alakbar Maam Maharam Mbakke, wa hiya alaqatun tataxawa wa tatajaddadu yawmiyan. Qad awrada alcheikh Mahamadul Basir fi kitaabihi Minan Baaqil Xadim anna alcheikh Alxaaji Malik radiyallahu anhu kataba saata yawmin baytayni murfaxayni bi hadiyati almushaf ila alcheikh alxadim radiyallahu anhu qailan: hadiyatun mujibaha tilaabu mahabbatin ya ayuha alxubaabu, adaama rabbuna lana xabla alwisaal wa kaffana charra alladi aada wisaal aada wasaal. Fa ajaabu alcheikh alxadim bi haadayni albaytayni: jazaakum xayra aljazaa alwahaabu wa fi safa alwidaadi la tartaabu, fa kayfa laa walmustaba almujaabu imaamuna walxitla la nahaabu. Wa bacda intixaali jaddina Alxaaji Malik radiyallahu anhu ila jawaari rabbihi, rasaahu adadun min mashaayixi almuridiyati bilarabiya walwolofiya. Wa min ashari tilka almarasi marsiyat alalamati alcheikh Mbakke Busa alladi badaaha bi qawlihi: yaa salmatan fi diinina alislaami min qal'i qarnay hammati alaalaami alsayyidayni alaalimayni naasikayni muslikayni li hadrati alalam, shamsun wa samsun aama samsin gaabata Fa bakal wara li takaasufi al adlam. الدباغ يسعى طول حياته قولا وعملا برعاية تلك العلاقة وتقويتها. فقد زار مدينة طوبى مرارا في عهد الشيخ محمد المصطفى والشيخ محمد الفاضل والشيخ عبد الأحد والشيخ عبد القادر والشيخ صالح مبكر رضي الله عنهم أجمعين. وكتب مرثية مؤسرة بعد وفاة الشيخ عبد الأحد مكة، وقدم شهادات جميلة في حق إخوانه مشايخ الطريقة المريدية. كان الشيخ عبد العزيز دباغ رضي الله عنه ناصحا أمينا وعبدا صالحا بارا حريصا على لم شمل المسلمين وتوحيد كلمتهم. ومما يؤثر عنه قوله: لو أمرت أن أضحي بنفسي لوحدة المسلمين لفعلت. سماحة الشيخ الكريم شيخ محمود المنصور دباغ، لقد جددتم برعاية أخيكم الأكبر الخليفة شيخ أبو بكر سي المنصور تلك العلاقة، وصلتم الرحمة واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، وأوفيتم العهد كما دعا إليه القرآن الكريم: وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وكما قال جدنا وجدكم العالم الولي الكامل العارف بالله مولانا الشيخ سيدي الحاج مالك: يا صاحب العهد راعي العهد إن له لسائلا غير موصوف بغفلته. إيفاء عهد ونصر صالح قاعدة قوية عند أرباب الإرادات. وأكبر مثال على ذلك ما قمتم به مؤخرا من زيارة طوبى وتقديم مبلغ مالي كبير لدعم الشيخ محمد المنتقى في أعمال ترميم مسجد طوبى الجامع. جزاكم الله خيرا وكتب ذلك في ميزان حسناتكم وأطال عمركم في طاعة الله وخدمة دينه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëriñ Mouhamadul Mansour, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaara, di rafetlu jataay bii. Yéen buñ delluwaatee ci Alxuraan, amul lu nit di am ci yiw wala ci mbaax te Yàlla du ko jox Seydi Alxaaji Malik. Boo delluwaatee ci Alxuraan, daje bi Seyduna Muusa ak Seydina Xadir daje woon, la ca xew, man lu ma ci ëppal solo mooy wa amal xulaamu, wa amal xulaamu, wa amal jidaaru fa kaana li xulaamayni yatiimayni fil madinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalihan. Mu mel ni bi jiitu mooy ama safinatu, amal xulaam, amal jidaaru, waaye amal jidaaru bi lay jël. La tax Yàlla protégé woon bitin ba fa nekkoon ak xéewal ya fa nekkoon, waajur yu baax moo ko waral. Te ñooña seeni baay, seeni maam, liñ defal Yàlla, li Seydi Alxaaji Malik defal Yàlla, boo ko sot mi ngi mel ni ñoom nga dem ci géej tànq. Li Seydi Alxaaji Malik defal Yàlla mooy toq bi ngay jëlee ci géej gi ak la fay des. Kon ñooñu luñ mën a am, njaboot Seydi Alxaaji Malik, man Yàlla dana leen jox lu ëpp loolu, ndax dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm ko. Te Yàlla jaam bu mu gërëm day yónni malaayika yi ni leen sëpp leen ci kaw suuf, ni leen laxad radiya rabbukum fulaan, seen boroom gërëm na diw. Diw moomee Yàlla gërëm day wàcc ci xolu nit ñi, dem ci seeni deret, jaxasoog moom ba ku tudd tudd leen. Kooku mooy Seydi Alxaaji Malik. May wax ni njabootam, xoola jataay bu rafet bii ñi fi toog, doomi sëñ Babacar Sy Mansour, doomi sëñ Babacar Sy Mansour, sëñ Babacar Sy Abdou ñoo toog ni ci suuf. Xoola yar bii, Xoola teggin gi lii Seydi Alhaji Malick rek la ko Yàlla defal, ndax ilmun bila adabin ka sajaratin bila samarin. Xam-xam lu mu bari bari bu ànd teg teggin amul njariñ. Te ñoom foo duggee ci ñoom da nga xam ne ñii ñu yar lañ, ñu defar lañ, te yar mooy lépp. Mu mel ni ki sëriñ tey dundal nga li amoon démb ak bërki démb ci diggante yi, mooy ñii fi yëkkati xasiiday Sëriñ Tuubaa. Sa maam Seexul Xadiim li mu wax lépp génnul Yàlla, yonante bi. Sa maam Seydi Alxaaji Malik waxam yépp génnul Yàlla ak yonante bi. Jamono yële ca gannaaw am na ku fi yëkkati woon di wax naan tijaan yi bu ñuy def xadara dañuy yuuxu. Ma ne ko moom kooku jàngul te amul xam-xam. Man humul mufarridun? Man humul mufarridun? Al mufarridun hum alladina zakirina Allaha kathiran wa zakirat. Lu leen Yàlla dig, aadallahu lahum maxfiratan wa ajran aziman. Ñooñu ñooy njabootuk Seydi Alhaji Malick. Foo leen fekk, koo ci xool ci ñoom da nga sentir ci moom siimaawuhum fi wujuhim min asari sujudi. Koo xool ci ñoom da nga yëg ni alladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi zikrillahi, alla bi zikrillahi tatmainul qulub. Koo gis ci ñoom loolu nga leen. Masha Allah. Baax na, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf. Afdalu zikri, afdalu zikri laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Moo tax seen maam Seexul Xadiim wax ni amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Xad xultu dalika bila israari wala ubali sawil inkaari. Fa kullu man saalani fali jawaab xabla wala tujaadilu ahla kitaab. Boo demee ci Alxuraan ci suratul Ankabut, Alaaji Maalik yaa ngi may xool rek, xanaa seeram dafa tàmbalee yëngatu ndànk rek. Moom macha Allah jàmbaara lool ci Alxuraan. Boo demee ci suratul Ankabuuti booy jeexal wala xadd wasal naa di dugg wala tujaadilu, lu Yàlla wax wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasuna. Te ñooñu mooy njabootuk Seydi Alhaji Malick. Sëriñ Mansour, xalifa bi mi ngi lay nuyu, di la ziyaara, di bég jamono yi xew. Ku xool diggante ñaari kër yi ni muy doxee, nga xam ni la Sëriñ Tuubaa ñaanoon, Cheikh Alhaji Malick ñaanoon ko ci seen diggante, ba Seydi Alhaji Malick yëkkatee kaamilu Alxuraan boobu jox ko ko, la ko sëriñ bi wax, la ko Sëriñ Tuubaa tontu, firi na jataay bii. Kon dafa mel ni yow da ngaa dundalaat lu bari. Cheikh Anta wax na ko léegi, bis yu mel nii dafa war di am, dafa war di am, ndax day dundal lu bari, day feeñal lu bari. Te génération gone yi dañoo war a jàngat ni Serigne Touba ak Seydi Alhaji Malick duñu woon ñaar, kenn lañu. Boo xoolee seen askan fi nu bokk, ka leen boole muy Mam Maharam, lim am ci diine ji boo ko jëlee li fi des dootul bari.
La Yàlla waxoon ci histoire Yusufa ni laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaabi ma kaana hadisan yuftara min dunillahi walakin tasdiqa allazi bayna yaday. Loolu dañ ko war di jàngale, ndax lii ñuy wax lépp histoire te dañ ko war a yàqanal xale yi ñu xam ko, jàng ko, xam ni diggante ñaari kër yi duñu woon ñaar, genn kër lañu woon. Bu ngeen ñëwee Touba, yéenay Sëriñ Muntaxa, kenn ku bàyyi ko ci njabootam ñëw Tiwaawan, bu fa ñëwee wàccuwaay bi ñu ko jox gis nañ ko. Man sa gàmm damay ñëw Tiwaawan, bu ma ñëwee sama waajur Sëriñ Sidi Ahmad Si Abdul Aziz, di sama xarit, di sama waajur, di sama soppe, di ko Yàlla baaxal, sama waajur Sëriñ Mam Alpha Si ak sama mbokk mu baax mais Sëriñ Habib Sy, nga xam ni ci côté Sëriñ Mouhamadou Mansour borom daara ji mag la, ci côté Sëriñ Mansour Sy bal xaw mi doomi bàjjan la, muy ku Yàlla baaxal, di nit ku yiw, ba ci sama rakk jële Maam Abdou Aziz. Sëriñ Sidi Ahmed mi maa ngi koy tooñ léegi ne ko yow sama place sëñ Maam Cheikh Ayes da koo jël, waaye danaa defaat lépp ba nanguwaat ko ci ay loxoom. Loolu nag mooy ak mbokk. Kon ambassadeur Sëriñ Ahmed Cheikh Ahmed Tidiane Sy, ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, jikko ji nga am moo tax sëñ bi di la taamu ci ngay dox diggante ñaari kër yi. Dara masu fee dëgër ba naan ratax, ndax lu dëgër la ñuy wax ratax, waaye diggante ñaari kër yi dara masu fee dëgër, lépp masa ratax. Ci Seexul Xaddim Seydi Alhaji Malick, Seex Mamadou Fadel Serigne Babacar Sy, Seex Mamadou Fadel Serigne Babacar Sy, Serigne Abdoul Aziz Dabakh, nga toppe ko noonu ba ci sëñ Sidi, ba ci Alhaji Mouhamad Lamine Bara Mbacké Falilou, ba ci Serigne Sidi Maxtaar, ba ci Seex Mamadul Muntaxa. Ngeen rafetal ko nag, ndax jëf ji sëñ Babacar Sy Mansour def barki démb jëf ju rëy la, jëf joo xam ni gàccaal na képp koo xam ni bëggoo lu baax, wala lu baax ñoru la, wala lu baax safu la. Muy jëf ju rafet, di jëf ju rëy, jëf joo xam ni njabootu Seexul Xadim gépp ko apprécier, muy ñi bokk ci moom di ay taalibeem, muy jëf ju kawe. Te Seex Mamadul Mansour, Seex Mamadul Mansour, yow yaa ko indi woon ànd ak njaboot gépp. Yow na ngay sunu waajur, jikko yu baax yi daje woon ca maam ya lépp Yàlla rafaatale na la ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi ko sunu borom di tagg, tagg ko ci jikko, ci Abdullahi mooy sa baay, tagg ko ci Amina mooy sa ndey, tagg ko ci Xuraysin nga bokk, da koo tagg ne ko innaka la ala xuluqin azimin. Jikko yu rafet yooyu yëpp mi ngi ci yow. Te ku la gën, ku la ëpp diine moo la ëpp jikko, ku la gën a kawele jikko moo la ëpp diine. Te aksaru ma yudxilu janna taqwallahi wa husnul xuluq. Ñi ëpp ci ñuy dugg àjjana, biñ ko laajee yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu mu leen wax, mooy ñi ragal Yàlla ak borom jikko yu rafet yi. Te fa tabarakallahu jikko yu rafet yëpp mi ngi ci yow. Say kilifa foo leen gisee da nga leen di mat, da nga leen di jox cër, wàcce sa bopp, jox sa kilifa yëpp cër. Muy Sëriñ Maodo, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla guddal fanam, sëñ Maodo si Abdoul Aziz, sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz, sa mag yu baax yooyu Yàlla leen fi Yàlla bàyyi, Yàlla bàyyi la ci seen gannaaw, yow ak say rak ak say doom ak say jarbaat. Tiwaawan daal mooy Touba, Touba mooy Tiwaawan. Sëriñ Muntaxa xolam sedd na, bég na, kontaan na, mi ngi fedd li lim bokk ak yéen, xam ngeen ko. Cheikh Ahmad Tidiane Gaye, jërëjëf. Kaddu yi sa mbokk yi seede ci yow, Cheikh Ahmad Anta Sam mi seede ko, bég nañ ci, sunu xol sedd na ci yow, nit ku baax nga, defar kan nga. Pape Mansour Mbaye, jërëjëf. Yow sunu baay nga, yow sunu baay nga, sunu xarit nga, sunu soppe nga, waxkat lu baax nga, jëfkat lu baax nga. Te jamono bi ñu toll, réew mi dañoo soxla ñu mel ni yow. Kenn amatul audace su sax wax sa xalaat. Ku wax ñu fab say wax interpréter ko nu leen neexee. Te yow, réew mi ñu nekk, sa kàddu dafa war di jóg saa su nekk, ndax bu jógee lu baax rek ngay wax. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir Falyaqul xayran xayran aw liyasmut. Yow ci loolu nga nekk. Wa xuulu linnaasi xusnan, ci loolu nga nekk. Nisfu jamaalil insaani fii lisaanihi, ci loolu nga nekk. Doomu aadama li am solo ci moom mooy wax lu baax, jëf lu baax, dox lu baax, te yow ci loolu nga nekk. Bi nga koy man, lu xew Tuubaa nga jóg, lu xew Tiwaawan nga jóg, lu xew Njaasaan nga jóg, lu xew Canaba nga jóg, lu xew ci Laayeen yi nga jóg. Tey jii sa wér mayu la ko, sa aas mayu la ko, waaye nga ñadam ñadam ba ñëw bokk ak ñun bis bi. Kon ma jaaga Fatim Ngoone, yàlla na la Yàlla defal jàmm, yàlla na Yàlla guddal soo fan, yàlla na la Yàlla aar, yàlla na la Yàlla taxaw. Bëgg nañ lool. Sëriñ Pape Makhtar Kebe, jërëjëf Kebe, jërëjëf Kebe, bëgg nañ lool. Yow ku la xool, xolam day xelam ak xolam yépp day delluwaat ci sunu maam ju baax jooju, Cheikh Abdoul Aziz radiyallahu anhu, nga xam ni léppam jàmm la woon, léppam lu baax la woon, moom la daan woote, di ko dox, di ko wax, di ko jëf. Maa ngi fàttaliku bi sëñ Abdou Qadir nelawee, bi sëñ Abdoul Ahad nelawee, mu ñëw julli ajjuma googu. Maa ngi àndoon ak ku tudd sëriñ Abibu Jóob, jóge kër sëñ Soay bu dem julli ci jumaa. Keroog julli googu ñun fekk nañ ko, lam fa wax, xutba ba mu fa def ba léegi du deñ mukk ci xolu jullit ñi ak xolu taalibe murid yi. Kon ci turu Cheikh Mamadul Muntaxa, wàcc jaar ci Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma ak imam Serigne Issa Gueye ak sun mbokkatu jàng xasida yii ñu àndal, Serigne Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma xolam sedd na guy, kontaan na, gis na ni ngeen ko jàppee ak ni ngeen ko fonke. Loolu nag day delluwaat ci alaaxaat yi nga xam ni moo doxoon démb ak bërki démb diggante Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ak Tiwaawan. Moom fa tabaarakallaahu mu rafetal ko ba tax Cheikh Mouhamadou Muntaxa lu jógee Tiwaawan bu ñëwee, ka muy njëkk a xalaat xelam ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma lay njëkk a dem. Muy mbokk mu baax, di mbokk mu yiw. Nit nag dañuy wax ni bu ba ndax nit baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax, waaye seen mbokk ma sëñ Mamoor Mourtala nee na déedéet, na fekk mu doon mbokk yu baax, ndax mbokk mu baax mooy wax ci mbokkam lu baax. Kon Cheikh Ahmed Tidiane Tall.